Doy na waar daal. En tout cas, le linge sale se lave en famille.
C'est la
Elle pouvait venir parce que doomam la. Li ma waxoon rek laay wax, il pouvait venir, doomam la. Te am na ci loo xamante ni après dañ lay yeey. Xam nga ni Viviane xamee ni par exemple noonu la amee wàll ci yëf yi ba jox ko li mu moom, moom noonu la waroon xamee daf cee am wàll ba demal doomam. Waaw, c'est ça.
Merci El Hadj, dinaa ñëw ak yow plus largement tey également ci leneen, mais ba tey ñu desati Aïssatou ci ni nga ko waxee léegi, organisation xew mi mu nekk loo xamante ni bi daanaka bracelet yi, bu weesoo bracelet yi ci xew bi, organisation Viviane ki décaisse 7 millions yoo xamante ni bi, mais ça veut dire que kon 7 millions yi ci famille Ndourène la demaat ah.
Kese te li Viviane may géwél yi bokkul, parce que ay décembre dafa ñëw.
Sa micro, sa micro ah.
C'est vrai, parce que li Viviane may géwél yi bokkul. Ay décembre dafa ñëw uniquement pour woyal Zeyna Lalia.
Ok.
Woyal ko, fental ko woy, mais li ñu may ay décembre kenn xamul nu mu toll, parce que troisième sañse Zeyna bi muy dugg si ay décembre ci la ko woyal mook boroom këram. Ki ne Lam ba mu tiimee Adama Bey rek, Adama Bey da ko dee. Ki ne Lam waxaat ne Adama Bey nee na may na ma 1 million. Fatou Guewel nee na yére bi mu sol yaayu Adama Bey moo ko jox, parce que moo yóbbu woon añ yi. Xew bi boo bëggee dégg dëgg dëgg Bamba, 7 millions la ñu gis Viviane jox ko famille Ndour, mais la mu génnee yëpp dimanche, est-ce que ëppul 10 millions?
Yow da nga nekkoon ci biir kër gi.
Waaw.
Dafa amoon embouteillage kër gi, organisation.
Kër gi am na sécurité ba noppi. Sama mbokk taalibe waa kër Cheikh Ahmadou Kara ñëw bokk ci sécurité bi. Xanaa loolu jeexal na wax.
Ah bon?
Waaw, waa KS ñëw bokk ci sécurité bi. Non, sécurité plein. Ñun après sax donc xam nga rek, bul ma filmer, bul ma filmer, doo topp di filmer nit ki. On était obligé di filmer waykat bi. Aïda Samb, macha Allah, prestation bu rafet, Fatou Guewel rafet, ki nga xam ne mooy Kiné Lam aussi. Après foofu rek la ñuy mën focaliser wu, parce que borom xew bi buggul ku ko filmer et tout, te da nga ko koy nangul.
Zeyna def ne woon bu ñu ko filmer.
Waaw, wax na ko, am na ñu ma ko wax ci presse bi. Am na ko ma ko wax ci presse bi, kooku su ma seetaanee xam na bu baax li may wax.
Daf ko Zeyna moo ko wax.
Waaw.
Parce que dafa mel ni vidéo boobu moo viral bañ naan journaliste yi dañ leen a toroxal ak
Waaw, journaliste bi ñu naan dañ leen toroxal, maay reporté.
Ah ouais?
Waaw, te man li may reporté chaque jour ma wax ko, man j'ai l'habitude de reporter loin.
Ok.
Je ne dirais pas que ñëpp mën nañ ko, c'est-à-dire que mën naa la seen de loin ngay ñëw, may wax comme si que maak yow ñu ngi jàkkaarloo. Loolu lañ la koy jàng. Bi ma naan Zeyna mu ngi ñëw, oto bi laa seen, mais gisuma Zeyna, parce que ñun ñoo jiitu Zeyna ci kër gi. Mais macha Allah, bu summee solu, yaay ji summi solu, mu nekk lu neex daal. Bamba abi daal mënoon na ñëw daal.
Gisuñu ay xaritu Zeyna aussi. Xarit dafa mel ni Viviane rek la am comme xarit.
Non, xanaa gisoo enterrement de jeune fille célibataire bi ak Alioune Badara Fall, mannequin bi nga xam ne moo toj réew mi, ku jóge ba États-Unis ñëw.
Ok.
Alioune Badara Fall, mannequin bi nga xamante ne am na yenn yi ñu ngi teg, ñu ngi koy teg ci daram, dafa jóge ba États-Unis ñëw pour Zeyna defal ko surprise. Enterrement de jeune fille célibataire, Zeyna fu mu ko defee rek, ñi ngi ma naan lieu bi 300 000 par seede Yàlla par jour, moom ak ay xaritam. Parce que ñoom def nañ hôtesse, ñu ngi nuróole benn brodé bu marron la ñu nuróole. Am na ay xarit, mais xaritam ak yaayam dafa gën a fës, mais am na ay xarit, macha Allah.
Ok.
Adama Bey itam ñëw ak ay mbokkam. Xew mi daal, boo bëggee dégg-dëgg, foo taxaw sécurité mi ngi sa wet daal, da ngay jëm bokk ci xew mi rek.
Alors Aby Ndour qui n'est pas venu ci xew mi, jur polémique boobaak tey, chaque jour ñu ne tontu na, mais li tax ñu naan tontu na mooy yi muy dugal.
Waaw, Snapchat, parce que démb barki démb, à part Pa bi Cheikh, barki démb Tafa Jara bi la moo fa tëggaat. C'est-à-dire que man li nit ñi mënul comprendre te man ma comprendre ko en tant que commerçante, si événement bi, moom mi ngi def promotion entreprise am.
Restaurant Gab Abis Garden. Ok.
Mi ngi def promotion entreprise am, mi ngi doxal.
Dëgg la de, waaw.
Lu leer te ndeysaan ñu bari xamuñu ko, marketing la. Parce que doom ji mi ngi def benn stratégie marketing boo xamante ne marketing opérationnel la.
Waaw, mais est-ce que ñaawul nag quoi? Ci
Si ñaaw na ba noppi.
Marketing mën nga am xaalis.
Xam nga tey ñaaw, xam nga tey ñaaw weesuwul. Xew bi ñëwoo ñu teral la. Léegi ne c'est à toi de voir, xool ndax dinaa jël wala duma jël. Waaye ak lu mën ci am, ñëwal. Boo ñëwee, bu la journaliste dékkee micro, bu la neexee nga bañ a wax. Ngoone Ndour bañ ko dékkee micro waxut, waaye nday soxna ba mu duggee ci kër ga, bàjjen ba wax na. Ba mu demee kër Viviane veille ba wax na, neen moom daw ci yotaa ci turandoo bi.
Mook Zeyna ba ici repose, mais noonu la. Nee naa la kër gu nekk du ñàkk bañ ak làmmiñ ñoo dëkk. Waaye après na lépp rafet. Monde bi foofu la toll. Mais Vivi mii, Vivi pare gudde.
Mu des en attendant, jox ma date bi, le 13 ah.
Le 12, le 13.
Le ñaari fan lay doon, le 12 ak 13.
Waaw, le 12 sa vendredi la anytime bi.
Ok, vendredi mooy anytime bi, fan la koy defee? Di nga demaat.
Waaw, anytime bi code la, nee nañ code la.
Nee nañ code la. Donc le 13 moom King Fahd Palace la.
Waaw, King Fahd.
Kon ça veut dire que weekend bi di ñëw aussi Viviane moo ko nar a moomaat. Donc diggante
Ba nii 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 ah, ba tey, parce que tey këram mi ngi recevoir ba léegi ah, Tutan Jack, parce que doomu Moustapha Niass mooy magale bi. Ku nekk da nga ñëw andi sa teraanga. Clara li mu andi, Clara toj na xew ma.
Chéri Doro Gueye.
Clara journaliste yi may ñu ko dara, waaye fa am fulla nag, faalewul sax journaliste yi.
Tontuwu leen.
Ñu nag Clara def nañ ci biti presque 8 à 10 minutes. Parce que dafa am délégation bu mu doon xaar. Clara benn question la ma tontu. Bi may ñëw mi ngi parfumé wu noonu di wax ak Mor Thiam di xaar copine yu ñëw yooyu. Ma ne ko ñëpp xam nañ sa relation ak Zeyna, donc tey lan ngay wàcc? Mu ne xuppi xippi leen seen bët te xool.
Pare na ci.
Pare na ci, donc mu taxaw nag journaliste.
Bu leen mayoon kanam ngeen laaj ko ci Doro ak ma leen a xam.
Mais ci biir nag.
Waaw.
Ah, xaw am na daal luy xeeñ, waaye daal ci biir Fatou Géwél lam ko bàq. Clara chéri Doro Gueye, ay décembre bu muy woy da ko ne Dalinkoor Clara chéri Doro Gueye laa koy woyal, jéeg bu baax nii ngay sëyee.
Kon tas amu fa.
Ay décembre wax lii. Clara lam baatare kenn xamul ni mu toll, te Fatou Guewel mi nga xam ne veillu mariage bi Clara andil na 7 millions Zeyna. Waaw, parce que Clara ci hôtesse yi lañ bokk.
7 millions.
Waaw, Clara Collé Faye ak Mouna Seck ak ki nga xam ne mooy Kiné Badiane, ñoom dañoo def hôtesse, ñoo soloon yu mauve yi.
Kiné Badiane, waaw, mu Viviane.
Kiné Badiane tamit andil Viviane ak xaalis bu bari. Clara ñoo ngi koy woy chéri Doro Gueye. Am na ñu naan Clara ree na, am na ñu ne reewul, waaye lu ma ci mën a wax, Aïda Samb bàqal na ko waaye ne ko dalinkoor gi may woy yow yaa ko moom.
Biñ naan ko chéri Doro Gueye dafa fas kanam gi.
Waaw, am na ñu koy wax, waaye man li ma ci gis mooy fu ñu ko woyee mi ngi jug di baatare.
Biñ naan ko chéri Doro jóg na baatare.
Waaw, boo kay boo naan balaa ngaa àggali kalaamu baatare la mu baatare kenn xamul nu mu toll. Ku yëg sur seen kalaa baatare na la. Tarkal la nag, waaw. Mel nu ko neex nag ci xew mi, waaye dalinkoor Aïda Samb da cee insisté na ko woy bi yow laa ko woyal. Jéeg bu baax nii ngay sëyee.
Heureusement.
Waaw, moo tax daal ma ne nañ ci teey.
Alors en attendant le 12 ak le 13, donc le 12 mooy anytime bi, le 13 mooy réception bi. Ndakaaru ñu ngi koy xaar, macha Allah, mu nar a nekk bés bu rëy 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 rëy. Xam naa daal lu ci mën di xew itam ay saytu bu fekkee ne amul lu desaat ci xew mi, ñu jàll ci politique xew mi. Je pense que defal nga ma vraiment résumé xew mi en 30 minutes et ma kontaan ci lool, parce que itam bu nu demaatee diggante àjjuma ak samedi dana amaat yeneen i mbir yu xew. Ay soto nga ca biir sa bracelet, xam naa nag foo ma jël la ci suuf.
Ba bàyyi sama bracelet.
Fi nga jëlee bracelet. Fi nga jëlee bracelet. Alaaji Mbay, tey Sandaga amoon na wax dëgg Yàlla manifestation bu mag a mag a mag a mag a mag, maanaam ñii di.